Mën nañu accepter ni Assemblée nationale dañ ko fal. Assemblée nationale, ñoom ñoo fa majoritaire, donte moom ñu débat mu ngi am ci ni mu duggee Assemblée nationale. Mais direction yi, xam Ousmane Sonko li muy wax nii yëpp mënul safe, parce que direction parti, tant que ñoom démissionné woon de toute leur direction, Penda, ñoom mënuñu ne opposant lañu.
Ah, mais moom
Ils sont toujours comptables du bilan.
Parti bi tënkuñu kenn ci.
Waaw, léegi parti bi mënul tënk di Waaw, léegi loolu fo loolu.
direction yi. Dem nee na ba sentir ni mënatoo rek.
Waaw, mais loolu ya loolu Penda yabaate la. Penda, loolu kan la ñuy nax? Kan la ñuy nax? Benn ministre bul participer, mais DG yi ku mu neex nga toog. Loolu fan la am ci àdduna? Loolu fu mu am? Moo tax ma ne la Ousmane Sonko est en train d'hypothéquer l'avenir de Pastef, parce que soit Pastef ñaari yi la am, mooy option mooy wàcc ci opposition bi 3 ans yi des mu dem. Gis naa ku ko bind ci ñoom ci seen suggéré leen ko ne leen su ma sañoon Ousmane bu paree congrès day dem ci terrain bi, def nemmeeku tour, defaraat coordination yi, tabaxaat parti bi, parce que Pastef tabaxu guñ ko woon. C'est-à-dire lii la te pour Ousmane mën a def loolu. Ans yi mu àndoon ak Bassirou Diomaye, assumé ko ba pare wan ñi Sénégalais yi 3 ans yi des damay ñëw pour indi le vrai projet de Pastef. Léegi bu wàccee ci terrain bi, pendant ce temps dinañu xam ne ni kat am na opposition bu ñëw renforcer wu ci
Mais est-ce que bu ñu continuer di agrippé wu ci yenn direction, c'est pas parce que tout n'est pas encore perdu?
Waaw, mais déglu ma la, ñoom déjà ils ont perdu le terrain, parce que li terrain bi li fa Barthélémy Dias def mooy politique actuellement Mbaye Dione li
Parce que Bassirou Diomaye Faye moom tamit il se réclame toujours de Pastef, jàpp na ni kenn ëppale ko
Moo tax dama la wax ne la, dama wax ne la ce qui se passe actuellement au niveau du pouvoir, c'est l'avantage de l'opposition. C'est un boulevard ouvert pour l'opposition, parce que biir Pastef ñoom ñaar ñooy xeex. Tey pour l'instant nii Ousmane mënul ne opposant la, il peut pas se réclamer de l'opposition.
De cohabitation douce lay wax.
Waaw, léegi mu loolu mu créé cohabitation douce boobu nag moo tax mënuñu wàcc ci terrain bi, parce que benn DG waratul des ci postam, parce que cohérence pour cohérence, Pastef du participer. Moo tax ñi des ci gouvernement bi ñëpp am ful la, alliés yi des.
Ñi bàyyi nag ministre yi topp yi topp
Dégg nga, ministre Pastef yi continuer ak Diomaye ñëpp am fulla ak fayda.
Ministre Pastef yi topp ndigalu Sonko nag.
Non, ñi topp ndigalu Sonko, yan ministre lañu?
Les Maïmouna Dièye.
Ah non, xam nga mi Maïmouna Dièye doon nga ko reconduire.
Amadou Ba.
C'est-à-dire du point de vue bilan, Maïmouna Dièye doon nga ko reconduiraat.
Pourquoi?
Parce que non, mais li tardeel dëkk, Maïmouna Dièye dafa liggéey, dafa incompétente. C'est-à-dire Yacine Fall doon nga ko reconduiraat ci Sénégal? Non, boo defee sa population, waxuma peuple bi. Nga def nga xool ndax peuple bi ci boppam ñoo njëkk a dàq Yacine Fall, peuple bi ñoo njëkk a dàq Maïmouna Dièye. Avant Diomaye di leen dàq, peuple bi moo leen njëkk a dàq.
Amadou Ba.
Amadou Ba, peuple bi ko njëkk a dàq.
Amadou Ba moom nee na moom.
Te buñ ko mbokkam yi Non, c'est-à-dire bu ko mbokkam yi gaawul di kii Amadou Ba, mbokk yi gaawul jóg ñu jàppale ko, dina ñàkk Amadou Ba de.
assemblée que mi ngi waaj delluwaat.
Na dox ci mbedd yi di waxtu de.
Non, attends.
Amadou Ba bi ma gis nii, parce que xam nga Amadou Ba li ma wax ni ku
Ay la moo nekk ci.
Xam nga man dama ko xameewul li mbokk moo tax.
Am def na sotti Walfadjri de, am wax na de.
Mais am de.
Am wax na am avec tristesse man am.
Waaw, mais dama wax ne la am avec tristesse bi mu wax, xam nga heure bi am di doog a feeñal wane ni parce que am li mu def nii sax aveu de am dama jàpp ni war na xoolaat diggante moom Ousmane Sonko, parce que bu Ousmane taxawee wane courage yu ministre yëpp, détermination ministre yëpp, am dem di jooy Walf pare dem tëdd wan ñu photo bu mu nekk comment, mais mu ngi ternir.
Pour dire que ni moom il a tout fait pour
Waaw, mais loolu mu def noonu dafa mel ni kuy wane ni Pastef actuellement sans le pouvoir dañuy dee, parce que am dafa tuutal Pastef. Xam nga moo tuddoon Ousmane Sonko client, yemaatul ci loolu. Ousmane Sonko ñëw yeer def discours buy wane ni ñu ngi taxaw ni nga retourné waat.
Tuuti woon ma photo am bi.
Nga retourné waat nekk dans le coma. C'est-à-dire, mais imaginez loolu.
Mais photo bi dafa triste nag.
Parce que mais xamul tax, mais pourquoi am war a mën a wane, war a mën a jooy?
Ah, mais am dafa wane, dafa fàttali rek li mu ñoom niñ ci sonne woon.
Mais sonn, xam nga ñi mu ci sonnee woon, lan moo ko tere?
Pour la candidature de Diomaye.
Mais c'est parce que Gis nga, nit da ngay dëggu, am franchise. Bu fekkente ne dafa sonn ci candidature Diomaye, Diomaye ne leen da ngeen di toog ci gouvernement bi, ñan ñoo bëgg a toog pour liggéey pour la patrie? Lu tax mu accepté? Nit boo defee choix da nga koy assumer. Ñi fa des, xam nga bu doon kenn def desu fa sax, mais ñi fa des lu leen fa bàyyi? Mais Yankhoba Diémé nekkul woon Bignona nekk seen héros. Mais bu Yankhoba Diémé desee, ñëpp des. Yow am boo assumé ni da ngay ànd ak Ousmane Sonko, da ngay continuer ànd ak moom, ngeen dem ci aventure bi. Mais yow Amadou Ba, ba mu xamee ni moom Amul woon liggéey. Premier poste agent municipal la Thiès lañ ko biñ ko bi mu ko jógee dak mu jógee Europe, premier poste am Birame Souleye moo ko jox fii Europe. Kenn mënu la wax kii la bokkaloon liggéey ak classe ak koñ. C'est-à-dire yow ñu fal la teg ba pare. Li gën a garaaw li ma la wax politiquement, Diomaye li mu leen dóoraatee ku Thiès mooy koñu Amadou Ba la dugg de tànn fa ministre.
Déedéet, koñam.
Mais Ousmane Diagne, Thiès Est.
Moom la baadu, moom laa dégg Cheikh Yérim ni poste boobu lañ bëggoon jox Babacar Diop.
Non, dane Babacar Diop ministre de l'enseignement supérieur.
Waaw.
La waxoon. Te Babacar Diop moo yey daw.
Poste boobu nag moom tamit lañ wax ni ca Daara Jolof moom la Diomaye jox koo xamante ni tamit.
Moo tax ma ne la xam nga de fonction publique.
Poulain wu ki El Malick la woon.
Xam nga dama wax ne la du El Malick daa rocci Daara Jolof.
Waaw.
Poste président assemblée. Diomaye dugal Daara Linguère, Daara Jolof. Ministre fonction publique.
Idrissa Diouf.
Ministre fonction publique dugal ko foofu. Dugg Thiès fekk koñu Amadou Ba, xam nga mu ne koñ dugg foofu. Digganteeg R100 xël ga angal lawbe nangam naa fa Amadou Ba di kii mu ne fa mu nommé fa ministre maire. C'est-à-dire koo xam ne mooy maire Thiès Est foofu, mooy commune bi gën a mag ci commune Thiès yi ne commune boobu tey.
Pourtant Sonko nee na ba ci jour bi ñoom ñu ngi doon wër, ñoom ñu ngi doon wër ay ministre.
Mais déggul ma la.
Nee na woote nañ fu nekk, nee na moom mi ngi doog a gis gouvernement bi nga xamante ni ba ci le jour ji ñu ngi doon wër fu nekk ay ministre.
Mais loolu wër ministre kay, yow nga am sawet maa Yankhoba Diémé am xam nga lu garaaw mooy Ousmane dane Pastef du participer ci gouvernement bi, Pastef participer ci gouvernement bi, loolu mooy première défaite.
Non, waaye moom nee na ña fa des seen coobare boobu lañ ne.
Léegi ñi fa des, déggoo li ma la wax, ñi fa des Amadou Ba ngi noonu dans le comment.
Ah, ma ngi nii, man photo bi dama ko sa
Xam moom laa wax ne la lii
lii dafa daw sama yaram.
Non, li humilier.
Abou Diallo.
Non, li humilier Ousmane.
Abou, lii dama ko xool, sama yaram bi yëpp daw, ma yërëm ma yërëm am.
Mais déggoo li ma li humilier Ousmane Sonko la.
Mais am sonnoon na ci sa affaire yi.
Am dafa mel ni kuy kokkali Ousmane Sonko.
Am sonnoon na ci.
Non, mais déggoo li ma la wax, sonn na tax xam nga tey jii nii sonn moo tax foo warul nekk ministre. Xam nga am Mais Amadou munul woon, warul woon nekk ministre.
sama yaram bi daw na ci tuuti. Ndeysaan.
Xam nga Amadou Ba munul fay Bassirou Diomaye ci Sénégal réew mi. Amadou Ba warul nekk premier poste ministre.
Tuuti photo bi sama xol bi jeex na ci tàkk, sama xol bi def ci triste.
Li ko Amadou Ba defal, li ko Ousmane Sonko defal, ku warul woon nekk ministre. Xam nga tey ki pare nekk ministre dans le comment nii bu mbokk yu jógul dem jëli ji ko. Gis nga kii tey.
Xoolal lii.
Xam nga tey da ngay bàyyi ay ministre, ministre yi dem def ji activité. Mais lan lay def ci àdduna, lu muy liggéeyati? Lu muy def Photo bii frappé nañu lool lool sax, frappé nañu lool, frappé na Sénégalais yi lool.
photo bii.
Benn photo bii, xaw ma ku ko tànnal photo bi, mais photo bii dina frappé Ousmane Sonko lool te war na frappé Diomaye nag, parce que ci diggante bi bu dee Diomaye mën na ko woowaat, mën na ibbiwaat négociation. Te pan photo bi clin d'œil la, mooy Diomaye boo ma jëlul dinaa dee. C'est-à-dire gis nga wax bi lim bind yëpp loolu lay résumé de, mooy poste ministre bi ma ñaax. Mais imaginez, Amadou Ba dafa refuser jël ay assumer ay responsabilités am ci relation am ak Diomaye. Mais Diomaye pour wax la day.